Nuyu naa ñëpp, fi laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox. Ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Allah ku bër, allah ku bër, allah ku bër, réew mi yëngu na. Waaroo kay, waaru kay, jaaxle jommi jomet daa jot. Yëgle kaay gi naan man moom kay xawma sunu dëkk bi fu nu jëm ak moom ci faat gi. Du bërki démb ñu ngi doon wax waxi coowul baykat ak aw sàmm. Yëgle kaay gi naan man ba corante daal di caa am. Fi mu toll ni tembe leneen coow lu doy waar te yéeme am na de. Tribune yëgle kaay ubbi ko nga yër xool gis mbir ma ni fa fang ngay gis li yëgle kaay des média gi andi. Mbir maa nga xew fa nga xamante ni moo di ca Koungheul. Yëgle kaay gi naan man aw sàmmkat aku baykat a doon xeex ba faatu am ca. Lii duñu ci wax. Te xam nga li ci gën a yéeme te doy ci waar mooy bu ñu bokkul village, bu faatu amee ñaari village yi ci coow liy dëkk, ndax ñii dañuy bëgg a fayu te sax nag ci naqar la ñuy ne saa sunu gisee waa village gëlee. Baleen xeex bi, baleen xeex bi, baleen xeex bi. Oh waaw, doxantul fa Cees. Yëgle kaay gi naan man ca cité kër Xaadim ci jëmi boppam, jenn jigéen ju ànd ak rakk ci yaayam. Ah, réew mi wóoratul de. Lii duñu ci wax. Kaay ma wax la, ay 21 heures la ñuy ànd di doxantu di doxantu ba toll ci tali bi, moto Jakarta ni sëmm seen kanam. Ubbil yéene kaay bi, ca côté Seras la de. Ay waay, ay waay, yëgle kaay gi naan maan andi li ngeen yor la leen wax, tiital leen, jël lañu yor ba noppi ba wax leen. 21 heures, imaginez 21 heures. Réew mi de léegi sàccatuñu, dañuy foqar. Lu ne mel nag dong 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 bokk na ci li tax ñu bëgg a teg norme yoon ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Jakarta yi. Yëgle kaay gi naan maan ñoom Jakarta maa ni ci jëmi boppam seen gat sa gat sa gi ñu ngi ci ba nëga ni de. Ñoom Jakarta maa ni ci jëmi boppam laa la wax, may wunu dara, gereew suba ngoon guddeeg bëccëg. Maa la ko wax, am ci ñooñ ñoo ci bu seen nga bub suuf rek laa la wax, fa seen xajamal cere ji nga xamante ni moom la leen Bassirou Diomaye Diakhar Faye tegal. L'informateur quotidien yëgle kaay naan maan kaay ma jox la ci ay information. Ma ne ko nga ni mu ne ma gis nga ca Saint-Louis, Kaolack, manifestation yi dafa bari ay pneu yu ñu taal ñoom Jakarta maan yi. Opération jub jubal jubanti bi nga xamante ni moom lañ xàng seen kaw, am na ci ñoon arrangé wu leen, dañ ci àndul. Ñoom borom Jakarta yi lànk ni duñ bàyyi seen gerew gi la. Yëgle kaay gi naan man ña bàyyi gerew nag teg lépp ci suuf te fas yéene liggéey moo di waa ànd gësëm ci lu jëm ci wàllum pàcc ci réew askanu sunu gaal, santé. Loolooy dëgg. Tribune yëgle kaay naan man kaay ma wax la aw société gu tudd Plaza, ñoom ci seen jëm boppam ay faux médicament ak yenn produits yi lan doon jaay. Yëgle kaay gi naan man ñu ngoy leen jàpp leen, gendarmerie leen ko tere Mbàkke ndax dañ faa tere football am de. Le Public quotidien yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal daal, aw élève moom faatu na ca ci aw match de football. Booy bi 19 ans la am, di def classe seconde MIB Gueye, en pleine compétition ci bal bi la daanu ci terrain bi ca koñ bu ñuy wax ñàkkalak. Ay waay, métti na waay, métti na. Ay waajuróom, yàlla na leen yàlla may xol bu nu ko muñee. Lii nag mun nañ ko muñ, mënuñu ko muñ, faaw ñu wax ci. Yëgle kaay gi naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Sonko waaru jaaxle jommi jomet la ñu def ci réewum askanu sunu gaal gi. Jafe-jafe yi ñu am ci dund gi, donte yëkkati nañ lu tolloog 53 milliards, waaw, daan na ko ci xëpp ngir rek dund gi mën a yomb ci réewum askanu sunu gaal. Waaye jafe-jafe bi mooy yenn commerçant yu mag yi, grossistes yi, saa su nekk ñuy wut lu nu comp di ko teg ci njëg yi ngir am aw bénéfice. Lii du ñu ci wax. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi njiitum réew meeg Elimaani jëwrin ji du Ousmane Sonko, seen yitte mooy dund gi wàññeeku ci réew mi. Waaye am nag lonk-lonk ak jafe-jafe ju ci am de. Grossistes yi, commerçant yi, bénéfice a tax lu nu teg ñu lalli di tëgg wëndeelu. Lii du fi ne. Tribune yëgle kaay naan ma ñi nekk ci ñiy wut liggéey ak ay liggéeykat yi daw ñëw Ndakaaru Njaay jal joob, fi mu toll nii xus la def ne tulleeg màlle, riir maa ngi mel ni mbàccum gerte. Gaa ñi laa la wax ci jëmi boppam di jóge ci village yi daw dugg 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 Ndakaaru Njaay jal joob, duñu ci wax. Ma ne ko lii lu ko waral fi mu toll nii tembe daal, wiir yaa ngi fees del. Lan moo ko waral? Mu ne ma mbay mu baaxul, campagne agricole goo xamante ni moom mauvaise, tax gaa ñépp daw dugg ca wiil ya di wër aw liggéey ngir am ay conditions de vie yu jag. Ca sax nag am na ci nag wax dëgg nag, bu nu waxee rek, am na ci ndaw yoo xamante ni heure bu nu ci paree waa am mbay na ñuy waaxu jël la nu am, takk seenub saak boot wuti Ndakaaru Njaay jal jóob mbaa ci wiil yi ngir amal seenu liggéey. Aha, loolu dëgg la. Waaye ren nag yëgle kaay gi ne Tribune waa daa am ñu ci yokk nag, mooy jigéen ñi ak yenn père de famille yi nga xamante ni seenu mbay baaxul, ñëpp daw dugganoo ci wiil yi. Ma ne ko yenn jeune la? Mu ni ma jeune paysan yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci bassin arachidier bi, Kayoor, Jolof, Njàmbur, Fuuta, ñoom ñëpp a fas yéene daw dugg ci wiil yi ngir mën a am dara. Pape Malick Ndour yëkkati ay kàddu ti laaj naan 800 milliards yi nga xamante ni dañ koo fas yéene leb ci 2025 bi, lu ko waral? Jar naa laaj de. Assemblée générale ana lan moo tax mu autorisé lu ni mel? Kaay ma wax la, njàngum jigéen ci réew askanu sunu gaal gi le am na ku jóg tee combat ba. Nga ni ma kii nga xamante ni mu ngi wuyu ci turu première dame waa Marie Juan ah fay biram penn waa gaan takku na taxaw de. Nee na yitteem jépp mooy gone yi jàng école des fa ba man faa jëriñu, ndax kat ku ne xam ne ni réew mi ñaari loxooy takk tubéy te mooy takk aw sër. Ay duñu benn de, duñu benn de, duñu benn. Xanaa waxoo ci liggéey, bu dee liggéey dong benn képp rek dong lañu, ndax am na ci ay jigéen yoo xamante ni fi mu toll nii tembe ñoo gën a jàmbaare yenn góor yi. Nañ dem ca mbirum Jeux olympiques de la jeunesse ba war a fa séene xew ca Ndakaaru Njaay jal joo. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii daa Mel ni déglu na wax ji nga xamante ne moom la Barthélémy Dias wax, toq na ci ay noppam, tax mu ne Ousmane Sonko surveilleel mbiri Jeux olympiques yi nga xamante ne moom la Ñaaña Njaay jiite. Maa la ko wax de, maa la ko wax de, kenn du xajamal cere ji. Yaa ngi wax léegi jigéen, waa am na jigéen ñoo xamante ne dañ ñëwoon dañuy def dung ci 31 gi laa la wax ngir mars xumu lu nu xewle. Yëgle kaay gi naan man Mame Makhtar Gueye leen porté woon plainte. Mbir maa ngay dox de, yoon am na ci aw yoon de. Procureur ci àddu te na ku xam ñooña na ñëw ni ma ñii ñeeg ñii la, ku ci xam kenn rek signaleel, dootuñ ko dolli. Ñu doxantu ca port autonome bu Ndakaaru Njaay jal Jóob, ndekete ña fa nekk weer wu dee la ñuy fayeku. Ah waay yow, waay yow, waay yow, 30 milliards weer wu ne. Waly Diouf Bodiang ka xam le ndax ña fa nekk nag dañoo xaw a takku, toll nañ ci 2000 doomu aadama ak 500, te weer wu dee ñu fay leen. Lii tax kay ah doy na waar. Moom kay, moom kay, moom kay mi ngoog. Ah sëy Latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waaye dellu itam di leen kontaane. Seen mbokk seen xarit Fall Damel jaajëfal leen bu baax a baax. Seen booster naturel mbokk yi moo leen doon may seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Ay ca café balaa neex saf sap ak jar fur for tàng jër ngay naan di walax ndi koy sumbaleexu. Maa la wax lii. Ah, ñu nuyu ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waaye xamal leen di leen booster naturel nag am na. Booster naturel garab la goo xamante ne du diwlin du ndox, ku ngeen gis mu yor ko di dox jàppe leen ko ay nax, fii dong la am. Waaw, 78 ngay def 453 48 86, ñu jox la ci nga daal di kaa jëfandikoo rek gis ci tan mu am solo mu baax, macha allah. Mbokk yi, ayca mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Ayca ñu jëm, ayca ñu dox jëm ci leneen. Xalaasement waaru bi la ñuy waax wuti, waaye laata boobu nag nu fàttali leen rek ni ñiy commentaire tarkal amuñu seen fay, kontaan nañu ci yéen bu baax a baax. Am na prix sax bu nu jagleel meilleur commentaire, waaw, ci at mi ci dàq commentaire. Waaw kay, am na prix bu ñu leen jagleel boobaak nag ñu ngi xool nag ak a saytu de janvier à décembre kan rek moo ci nekk koo xamante ni mosul luppee li nga xamante ni moo di commentaire yi. Donc ñu ngi saytu nag, affaire bi xaw na metti nag parce que vidéo yi ni ñu koy xoolee moo metti, ni ñu koy xoolee parce que dañuy delluwaat ci revue de presse yi di xool. De toute façon am na ay jàmbaar yu ci nekk, rang bi teg na seere laa la wax. Wop pop pop, ay sama gaañ, ay sama gaañi, yéenay jàmbaar, yéenay jàmbaar dëgg, yéenay jàmbaar. Groupe soppey Fall Damel nee ñu dañuy organiser aw mbaxal. Man daal ñuy jaaxal dëgg lañ ma def, jaaxal dëgg lañ ma def. Aa tat tat, man di Pape Thiaw mii fu ma jëm ak moom. Ay man Pape Thiaw mii ci jaaxal nga ma de, làkku bër. Waaye doxal doxal rek, du ma la wax dara. Assane du la ci baax, gaañaa nga fa, ñoom Abdoulaye, ñoom gaañ yi damay bañ a lim tur, dama dul matal. Mais soppey Fall Damel daal groupe la bu dynamique, ay jàmbaar dëgg la ñoo. Man daal kontaan naa ci yéen, gis naa ni ngeen may taxaw ak ni ngeen may jàppale ci revue de presse yi, cas social yi, lu xew ñu dugal ci seen loxo, macha allah, kenn du yéen ci réew mi. Doxal leen rek, maa ngi seen ginnaaw. Ayca Serigne Abdou, waaw Serigne Abdou, Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Tàmbaliwaat na liggéey bi ca Jaxaay 2. Waaw, daw leen dem, dem leen ca Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, jàkkaarloog moom seen aajo yi faju, dem leen, waaw dem leen, ndimbal la, yërmande la. Borom saab yi kenn moom ci réew mi, maa ngi kaa nuyu bu baax a baax, di bëggee toute la famille ak staff bi yëpp nag. Tegtal ak jàmmoo jaxate ca pirum dëri, maa ngi kaa nuyu. Kon mbokk yi, ginnaaw suba ak jàmm ak salaam dañuy def tour de famille ca pirum dëri. Waaw, tour de famille goo xam ne daal dan ma ko jagleel, sama néegu yaay ñoo ma ko jagleel, te ci ñaanal suñu waajuru jigéen waa suñu waajuru góor wa, ndeysaan, yàlla na leen yàlla yërëm, xare leen ci àjjana yi gën a kawe. Mbokk yi, bëggee naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Ayca kon nag nu dugg directement ci classement waaru bi. Jot nañ leen ko sax daal di junju ci tàmbalima waxtaan bi, junju nañ leen ko. Donc luñ def leen lu dul indil leen ko rek, ngeen daal di kaa teewlu, muy agression gi nga xamante ni moo am te nu agressé benn femme ak rakk ci yaayam, këf gënu këf aw saagam, ba max gën leen ba max ak heure bi nu ko def. Man heure bi nu ko def moo tax ma indi xalaasement waaru bi. Heure bi tamit gars yi, yéen tamit seetlu leen heure bi, 21 heures. Kuy agressé 21 heures nag moom, réew mi fu nu jëm? Ah yéen tamit nag lii du nu ci wax. Ah waay, dëkk bi nii leen koy bàyyi heure bi 21 heures. Ah nag yow la ma doon wax bërki démb ci revue de presse bi naan leen réew mi askanu sunu gaal teenu koo dugalante wala ku ne jaay li mu am ni meng jot na de. Déglu leen ndaw si lii.
Fii de la bët yem. Lii nag mooy tës xalaasa nga ni dëgg, déglu leen ko.
Am jàqare rek ak naqar. Jeena ba Gayta, maa ngi dëkk Cité Kër Xaadim. Lundi ci guddi lañ ñu agressé. Ma ànd sama rakk yaay, ñu ñëw suñu kër bay ñibbi ba paase Seras ci kaw tali bi, ñaari samba booy yéeg ci Jakarta, kenn ki wàcc tiimale ma jaasi, jaar fu bon, nangu lu ñu yor, bare ba max ñu ba ñu gaañu.
Boobu ana ban waxtu la?
Ay 21 heures yooyu, presque 22 heures, lu ko manqué 22 heures tuuti la, waxtu boobu noonu la.
Ndax mën nga ñëw indil tuuti ay leeral ci mbir mi? Parce que waxtu woowu fii ci Sénégal, suñuy réalité mooy nit ñaa ngi ci mbedd mi, te ci kaw tali bi nga wax leen la agressé et tout ça. Secteur bi gis nañ ni fii tamit nit ñi duñ gaaw a tëdd. Loo mën a indi ay leeral ci loolu?
Waaw, boobu nit ñi tëdduñu, ndax boobu ñu ngi ci kaw tali bi, bitig yi tëjuñu, nit ñaa ngi ci kaw tali bi. Wax dëgg Yàlla, ñëpp a ngi dox, te kaw tali bi tamit nit ñaa ngi toog foofu ci bitig yi. Waaw, comme ñu tamit ñu ngi dox comme ñooñu ñu ñuy doxee, moom tamit si la ñu dab, ñëw freiné suñu kanam, kenn ki wàcc jóge si arrêt Jakarta Seras bi. Ci arrêt Jakarta Seras bi la moto bi génnee, ñëw fekk ñu fa, rocc jaasam rek teg ñu ko. Comme ñu tamit ñaari jigéen yu dox lañu, ñu tiit, mu nangu lu ñu yor ba pare ba max ñu, ñu daa ma daanu, mu ñu daw, ñu topp leen, ñu aw si ginnaaw lycée Amary Ndack Seck bi, foofu la ñu bëttee loolu la.
Ci arrêt Jakarta bi lañ génnee, ndax da nga leen a gis ñu départ ci arrêt bi jëm si ci yow, am dañ laa féete ginnaaw ñëw ci yow? Nan nga mën a leeral ci mbir mi pour ñu xam ne exact ci arrêt Jakarta bi lañ bàyyi ko?
Dañ ñoo romb ci arrêt Jakarta bi lañ génne, ñu romb ñu. Dañ ñoo romb ba si tuuti, ñu taxaw si digg tali bi lañ freiné seen moto, kenn ki ca peelu wàcc, ñëw dox ñëw si ñun ci arrêt Jakarta bi nekk Nimzaat fii si Taxaadim bi Seras, foofu la ñuy génnee, ñëw romb ñu, mel ni ku ñuy romb, ñu romb ñu lu tuuti, taxaw si digg tali bi, freiné seen moto, kenn ki cëppeelu, kenn ki taxaw, ñëw fekk si ñu fu ma nekk ak sama tante bi, rocc jaasi ji teg ma ko. Te boobu foofu te mu ngi leer nañ, nit ñaa ngi dox, nit ñaa ngi toog si buntu bitig bi jàkkaarloo ñun.
Ndax dañoo nangu ci yow sa alal wala say matériel?
Waaw, nangu nañu sama téléphone at lu ma jotoon a yor. Waaw, nangu nañ ko, ndax niñ ma tegee jaasi ji tiit naa ba si kanamu Yàlla. Dañ ma ko teg rek, daggal ma saaga bu ñaaw, rus naa sa jaar.
Fan lañ la teg jaasi?
Fii lañ ma ko teg si loos, fii lañ ma ko teg, waa ji fii la ma ko teg, ndax sama kanam la taxaw rek teg ma jaasi ji fii. Maa sama rakk yaay ñoo ànd, ma puus sama rakk yaay ji, ndax yaakaaroon naa ne dee ñëw na. Ma puus ko rek, mu nangam taanal ndeyam, jox ma li nga yor. Ma jox ko, tiit ndax daf ma bëmax, ma tiit jox ko lépp, mu sànni sànni ma loxoom rek, ma te ma xalangu, mu daw dem yéegaat. Léegi laata sama rakk yaay bi di yuuxu, bitige bi ñoom ñëpp daw nañu ñëw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ndax jàpp nga ne boo ko joxu woon sa alal da koy dawal sa baat bi?
Daf ma naroon a rey, daf ma naroon a rey, ndax nu ma siggee xool ko, xool ko moo tax mu gaawoon teggi jaasi ji, ndax dafa ma teg jaasi ji rek, ma sigg xool ko, sama bët yëpp li ma am, mu teggi jaasi ji, doog a daw yéegaa si moto bi.
Loo ñu mën a wax ci xar kanamam?
Xar kanamam moom xàmmee naa ko bu baax sax, ndax mu ngi sol moom waa ji si jëmmam sax, bu taxawaatoon léegi dinaa ko xàmmee, ndax xool naa ko fa samay bët jeex ba sama fit jeex tàkk si moom. Xool naa ko, waa ji njool la nii te am taxawaate ñuul, mu ngi sol pull bu weex, solu kafuson si dakaa dindi. Xàmmee naa ko bu baax, bu taxawoon léegi ma xàmmee ko. Waaw, xàmmee naa ko bu baax sax, fu mu ma mën a taxaw bu ma ko gisee naa ko xàmmee, waaw.
Ñoom bi ñu demee, bi nga daanoo, ana ña ñoo njëkk ci yow?
Borom Jakarta ba, beneen xale bu góor bu nekk si arrêt Jakarta bi, troisième personne bu nekk si arrêt Jakarta bi moo njëkk si ñun. Après bitige bi nag, ñu xale yu góor yi fa toog yëpp daw ñëw, koñ bi ñëpp fàq daw ñëw. Arrêt xale bu góor bu nekk si arrêt Jakarta bi moom, benn kaw kese fa desoon si arrêt ku yor Jakarta, moom moo ni daw naa topp leen ba si ginnaaw lycée bi, ñu génn jaasi, ma daw wàññeeku ndax maa ragal.
Kooku xam nga ko?
Kooku xam naa ko bu baax te xàmmee naa ko bu baax.
Ndax yow da ngaa njort ñi la agressé ci arrêt bi lañ jóge, ki njëkk ci yow tamit ci arrêt bi la jóge? Loolu ban jàngat nga ci mën a indi?
Ñu ma agressé si arrêt bi lañ jógee, te ku njëkk si ñun tamit yor moto tamit si arrêt bi la jógee, ndax ñun ba ñuy génn si cité Xaadim bi, si quartier bi, ñun ñu ngi jàkkaarloo ak ñoom, waaye nag seen moto yi teguñu ko foofu, dañ ko teg si ginnaaw, ñu toog si pono, am na pono bu nekk foofu lañ toog, waaw.
C'est la première fois li dal?
Waaw, bii mooy deuxième fois, ndax premier bi sama kër lañ tëb fekk ma fa, maa sama borom kër ñu tëdd. Ñu tëb boobu jël suñu alal. Wax dëgg Yàlla yëguñu ko ndax boobu ñu ngi nelaw. Yóbbu suñu alal ju takku. Mu nekk daaw heure bi daaw. Tëb nañ dugg fa yóbbu suñu alal ju takku, yóbbu suñuy téléphone, yóbbu li suñu bépp kayit bu ñu amoon yóbbu nañ ko. Boobu moom ñu jàpp ne comme sàcc la rek, waaye bii moom moo gën a pire.
Ndax njortoon ni Samba Boy yi defoon loolu ñoo leen topp ba indiwaat lu ni mel?
Ah déedéet, yaakaaruma ko de, yaakaaruma ko, ndax ku lay agressé di la teg jaasi, kooku mënoo leen dëkk benn koñ. Ku lay agressé di la teg ja arme, déedéet, bu la doon agressé di la teg arme sa koñ la la koy def. Déedéet, du même koñ bu ma dëkk sax. Koñ bu ma dëkk at koñ buñ ma fu ñu ma agressé du sa benn, ndax man sama kër yaay laa jóge ñu agressé ma si koñ boobu, te koñ bu ñu tëboon dugg sama kër foofu laa dëkk, te bañ moo ko defee ba tey sama kër defaatuñu ma ko.
Dem nga police?
Dem naa police déclaré, man ak sama papa ak sama yaay ak sama rakk yi ak sama rakk yaay bi ñu àndaloon. Déclaré nañu, def nañ lépp.
Ndax ñoom tey buñ tegee loxo Samba Boy yi wala ba nga ñëw, boo leen xoolee di nga leen mën a identifier?
Bu baax sax, bu baax. Ku ma teg jaasi ji moom, bu ñu ma woowoon xaaju guddi si nelaw, xàmmee naa ko, xàmmee naa ko bu wér, ndax xool naa ko ba sama bët yi jeex, waaw.
Mbaa jëlewoo ci benn gaañu gaañu?
Xanaa sama ndiggali rek, ndax de heure bi démb si guddi hôpital laa fanaan, ndax ndiggali moo ma sonal trop, ndax duñ ma ba ma xëyee moom moo metti. Ndiggali daal moo ma sonal. Démb camp bi fii laa dem, foofu presque foofu laa fanaan, ndax ay une heure laa fa jóge, waaw. Xanaa maire bu Kees dimbale ñu rek. Ñu ngi ñaan maire bu Kees mu dimbale, ndax sonn nañu, dañoo jur ay doom te dañoo nekk ay liggéeykat, sonn nañu. Maire bu Kees nañu dimbale te Yàlla tax, yokkal ñu sécurité Kees bi. Mënatuñoo am dara ndax borom jakarta yi, si ñu ma ko sañ a wax, mënatuñoo liggéey dara ndax borom jakarta yi. Sonn nañu, tàyyi nañu, amatuñu sa droit génn. Nañu maire Kees dimbale te Yàlla tax, ndax ñun sonn nañu, sonn nañu nag. Loolu daal lay sàkku, voilà.
Ndax liñ la sonale en tant que jigéen, néewal la doole, dafa jeex sa xol ba tax ngay tuuri xéewal?
Waa, jeex na sama xol, métti na, ndax du man kese. Jeex na sama xol, métti na, ndax ngay jigéen génn dem wuyu sa waajur bi jigéen génn ñu naroon la rey, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam dañ leen def loo xam ne mënuñu wax. Métti na daal, métti na fuñ ko mën a wax. Sonn nañu, tàyyi nañu.
Mbokk yi, kon nag ñoo ko déggandoo. Lu ci am ba des daal mooy mbir mi metti na lool ba fa metti di am, ndax ndaw si gis ngeen ko muy dem bay jooy ndax tiit ak jaaxle gi nga xamante ni moom la jaaxee ci jaasi ji nga xamante ni moom la ñu teg ci putam. Lu mësul am itam bu amee saa su nekk rek jaaxle am. Ma ne may laaj ndax wàllu yi yeexuñu, ñi gaañ yi daw ñëw, ndax yeexuñoo daw ñëw, ainsi de suite. Ak itam ndax Sénégal tamit nit di nekk ci jafe-jafe nga wàllu ko, loolu crime la wala? Waaw, gars yi dañoo war na teel a ñëw nag taxaw, ndax 21 heures yaakaar naa agression 21 heures doy na waar daal mbokk yi. Kon nag ñu bàyyi ngeen commentaire rek lépp lu ngeen ci xam rek ak itam lu ngeen ci xalaat. Micro baa ngi noonu, clavier yaa ngi noonu, à vos claviers mbokk yi. Ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Aljuma mubarak, jërë ngeen jëf.